Wuy ma, loolu fii rek la am. Kaay leen posé ma question ci actualité, ngeen ne da ngeen di boycotté. Lan moo tax ñoom ñuy boycotté?
Moo ma jaaxal, te ñoom ñoo ne woon pro day daw débat politique.
Waaw, mais man lu ma jaaxal, ñoom seen jamono, seen ministre yi, lii dañ ko doon daw. Pro ñemee ko nee leen kaay leen, ngeen ne da ngeen di boycotté.
Musuñu koo def. Ah, moom nag daa mat li mu doon nag.
Daa walla kenn du moom.
Mokkal maîtriser nag. Kenn du moom Seydina Ousmane mu sell mi.
Waaw, kenn du moom. Maa la wax loolu, gars yi xaar lañ ñu ci kanam.
Foofu damay convocation bi nga xam ne convoqué nañ ko Mansour Faye, damay ñëw juste pour leeral patriote yi, leeral leen ñu ba ñenn ñi bañ ci ànd ak ay mbégte, ay enthousiasme nii ñu xam ni xawma lu tax ñu convoqué ko.
Nee na Macky c'est derrière ñu. Lii xaar ba ma paree dinaa ñëw ci yow léegi, dinaa la ko tontu. Macky Sall ba min bay ni sul bi wa traay bi ba may dugg ci biir suuf du ma bàyyi di wax ci moom. Lii xew ci réew mi yëpp moom la, mooy malfaiteur bu gën a rëy bi moom la. Lépp nag soo ma yëngalee rek ma wax ci moom. Kooku duma ko bàyyi mukk ci àddina, mukk ci àddina. Ku dem jënd say arme rey say doomu dëkk nga naan ma ay Sambata Njaay dëkk. Kooku yow, kooku ba at mun naa laa misoog mbindeef yépp ci àddina bi ba mu des Macky Sall. Ñépp nag, ñépp. Firawna sax bu dekki woon mun naa koo jox loxo nuyu ko. Abu Lahab sax mi tax ñu bindal ñu wàccee tabat yadaa Abi Lahab mun naa ko jox loxo ba mu des Macky Sall. Sama gëm-gëm la nag laay wax, bu leen ma ko forcer.
Dañu rek une affaire le concernant, lu concerne Mansour Faye. Dama bëgg patriote ngeen xam ni Mansour Faye c'était un ministre. Fee ñu koy toppee ci bëri ministre la woon. Donc loolu haute cour de justice moo ko mën a topp. Buñ ko convoqué tey mu dem dugg génnaat, bu mu leen bett, ndaxte mun na am dañ koy jox maanaam kayit gi nga xam te mooy koy wan ni bu mu génnati réew mi. Mun na am kayit googu lañ koy jox, wan ko ni bu mu génnati réew mi na toog xaar, dafa am enquête bu jëm ci moom. Xëy na kayit googu lañ koy jox moo tax ñu convoqué ko. Donc bu mu leen bett bu duggee génnaat. Donc man xawma ci ban base, peut-être xawma ndax nekkoon na fi directeur général wala dara, mun na am ñu toppee ko ci leneen loo xamante ni du fonction ministre am, loolu xawma. Mais bu dee yi bëri ñuy wax naan ay rapport yu ko topp, loolu li ci ëpp bi mu nekkee ministre la, te loolu haute cour de justice moo ko ci mën a topp. Donc police mënu ko ci enquête, ko neexee su demee du wax. Donc loolu aussi foo ngeen xam ko, bañ ñu toog di xaar wala mu génn rek ngeen découragé, justice bi liggéeyul, justice bi nii. Non, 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 non. Man ci sama yaakaar jàpp naan peut-être bu duggee dañ koy jox kayit gi nga xam te ne moo ko wan ne bu mu tukki. Donc loolu bu amee, bu mu leen bett, bu leen fekk naan justice bi doxal ak justice bi nangam, haute cour de justice moo ko mën a topp. Ndax ministre la woon, moo tax ministre yu bëri yi ngeen di gis kenn woowu leen, ay businessman lañ ëpp ñuy woo. Plus de 170 personnes rapport Covid bi, am na ñoo xam te ni ñu ngi ci biir kaso ci rapport Covid bi. Yéen a xamul li xew,
Leneen muy vague d'arrestation et convocation ginnaaw Simon Faye di nekk rédacteur en chef Zik FM, chroniqueur boobee tamit di Abdou Nguer ak it yeneen journaliste yu nekk ca Source A TV.
yéen a xamul li xew. Rapport Covid bi am na ci ñoo xam te ñu ngi ci biir kaso bi instant rapport Covid bi, rapport Prodac bi ñu ci bëree bëri ñu ngi ci kaso bi. Seen type seen rapport yi ñu ci bëri ñu ngi ci kaso bi, yéen a xamul li xew. Justice baa ngi dox ni mu war a doxee. Mais tey Mansour bu demee génn, bu mu leen bett, mun na am dañ koy jox notification pour que mu bañ a génn ci réew mi. Mais bu dee liñ gestion ministère am la, haute cour de justice moo ko war a topp. Donc jàppee leen ko noonu, ngeen xam ni noonu la war a demee. Bougane aussi affaire am c'est une affaire privée, moom la ak yeneen nit. Loolu ñun suñu yoon newu ci affaire politique. Ci liñ jot a dégg ab oto buñ ko jaay la, loolu aussi suñu yoon newu ci, affaire privée la. Donc moom na ko dem gérer privé, du affaire politique. Donc buñ jël ci yenn affaires yi bugg ko yanu, nañu concentré wu suñu bopp, concentré wu ci li am assemblée nationale.
Il faut ñu wane ni ñun pare nañu pour réew mi changer. Il faut ñu wane ni pare nañu pour réew mi changer. Faaw Sénégalais yépp wane ni pare nañu pour réew mi changer. Parce que dem ci ay live bu caaxaankat, ay live yoo xamante ni amaluñ leen benn njariñ, amaluñ Sénégal benn njariñ, ay live bu ay cas, ay yàq deru jàmbur, ay wax ci ay nitu jàmbur, ay nit yu seen yoon nekkoon, dugg ci famille jàmbur di ko tas. Live yooyu ngeen dem fees fa dell, amul njariñ. Da leen dem ci live bu patriote yi nga xamante ni dañuy fësal liggéeyu gouvernement bi, dañuy jàpp ci combat bi. Su ko defee ngeen di am le même niveau d'information. Su ko defee ngeen mën a comprendre situation réew mi fan lu toll, lan mooy lan la demee, lu waral lii, lu waral nangam. Yooyu yëpp question yooyu dootul nekkati ci seen bopp yi en fait. Waaw, parce que le plus souvent da ngay fekk benn patriote da lay poser ay questions, di la laaj ci yenn affaire yoo xamante ni au moom bu fekkoon mu ngi doon suivre di topp ñi mu war a topp, su boobaa loolu yëpp dara du ko ci raw. Mais ñàkk suivre ñi mu war a suivre, ñàkk focus moo ko yóbbee loolu. Te am réew suñu paree pour changer ko, il faut changement de mentalité d'abord. Il faut que ñu changer suñu mentalité yi.
Suñu façon wu xalaatin, suñu façon wu gisin, suñu façon wu lu ñu war a fréquenter, lu ñu war a fréquenter. Xam nga, yooyu yëpp il faut que ñu changer ko. Changement de mentalité boobu faaw ñu am ko, parce que leneen lu dul loolu rek, sinon pour liggéey réew mi du yomb. Te Sénégal, bu ñu ko bëggee liggéey nag, Sénégalais yëpp ñoo ciy jàpp. Bu ñu bëggee liggéey réew mi, Sénégalais yëpp ñoo ciy jàpp. Kenn ku ci nekk teg ci loxo, kenn ku ci nekk apporter sa pierre à l'édifice. Loolu la ñuy wax, kenn ku ci nekk na apporter son pierre à l'édifice.
Damay ñëw wax ci demu président Ousmane Sonko tey à l'Assemblée nationale ak convocation yi nga xam te ne convoqué nañ ko Mansour Faye ak Bougane ak ñeneen ñi. Donc ci laay ñëw indi ci tuuti sama xalaat ak loo xam te ni dama ko ciy leeral. Président Ousmane Sonko tey dem Assemblée nationale pour tontu question yi nga xam te ne moom la ko député yi di laaj, muy loo xam te ni yoonu ko santaane, lu waroon di am la, mais nguur fi weesu dañ ko daan diggee mais mosuñu ko respecté. Boobaak léegi nag ñi wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi koy respecté comme ni ko Tafsir Thioye waxee. Président, député, premier ministre mu ngi fay dem, ministre yi ñu ngi fay dem di tontu laaj yi nga xam te ni député yi ñu ngi koy laaj. Am na quelques députés nag yoo xam te ni dañ duñ dem, mais ñoom déjà ñaari question lañ am pour laaj. Donc ñoom seen dem ak seen ñàkk dem mënul am benn impact. Ba pare mënuñu faa laaj loo xam te ni député Pastef yi mënuñu ko laaj, mënuñu ko, amul dara lu ñu fay laaj, xanaa indi ay polémique. Mais bu dee pour question la lu jëm ci réew mi, mënuñu faa laaj loo xamante ni député Pastef yi mënuñu ko laaj. Ndax bii passé question yi nga xam te ni amoon na njariñ askan wi, njariñ du question polémique, député Pastef yi ñoo ko fa laaj. Ñeent ci des ñëpp bi ñëwee ay question polémique yoo xam te amul benn jeexital ci askan wi lañ fa doon laaj. Mën ngeen dem ngeen xool yi. Donc question yi nga xamante ni moom laa bëgg man, wax dëgg Yàlla, bëgg suñu député yi laaj ñu ko président Ousmane Sonko tamit lu am solo, surtout suñu député diaspora yi. Léegi ñu def ci assemblée bi, je sais pas, quelques mois, 5 mois wala daal yu demee noonu, mais nañ ñu dimbali laaj président Ousmane Sonko ci lu jëm ci loi bi ñu jëloon pour lu jëm ci affaire oto yi, 8 ans, kañ lañ koy dindi? Diaspora bi, lenn rek ngeen leen mën a defal, lenn mu am impact, ñu yëg ko te ñëpp maase ci, mu nekk benn, mooy dindi 8 ans yi ñu def ci oto yi te ay businessman tegoon ko Ablaye Wade. Jamono yi Macky Sall mi ci nguuru Ablaye Wade, ab Macky Sall ñëw gën koo dëgëral, ndax mook businessman yooyu ñoo continuer di ànd pour noot askan wi.
Seen degré soxor fu mu toll ci seen àddina après, parce que nit ki mënu la yéene dee ba pare ngay laamisoo ak moom. Wax dëgg Yàlla nag. Mampenda nee na loolu du jikko waa APR. Xanaa kon gisoo yow Mampenda ñi doon bind fii léegi, wala nekkoo fi woon? Nit ki mënu la yéene, mais xaw ma seytaane patriote, xaw ma man abonné naa ci compte bi, nee na ngeen abonné ci compte bi, mu ne duñu waa APR. Mampenda xanaa ko ah waa kon baax na, kon xam naa waa Côte d'Ivoire lañ, dëkkuñu ci réew mi, xam naa waa Côte d'Ivoire lañ.
Kenn ku ci nekk gàddul sa benn xeer nga indi, gàddul sa benn mool nga indi, gàddul sa loo am indil, parce que édifice bi la ñuy construire. Kon lu waay am rek ne ko indi. Grand Moussa, ziar nan la. Bu ñuy tabax édifice, lu waay am luy xamante ni rek war na mën a jëmmal édifice bi, indi ko, bul xeeb dara. Loo am indil, boo amee pelle ñëwal, boo amee turel ñëwal, xam nga, boo amee talos indil, xam nga, soo amee ciment indil, soo amee béton indil. Maye ndox sax ci jàpp ci tabax bi la. Te loolu daf ñu war ñun ñëpp en tant que patriote, parce que loolu mooy suñu fierté.
Tu peux pas comprendre que ñu jël la, ñu voté la, ah, on te paye 1 600 000 francs wala 1 500 000 francs pour être à l'Assemblée nationale. Oui, parce que Sonko moo war a ñëw foofu ngeen boycotté. Ñaata député ñooy boycotté? 20 et quelques députés ñoo xam ne du ñu dem à l'Assemblée nationale. Weer dee ñu yëkkati suñu xaalis fay leen. Loolu ça doit se terminer. Bu fekkee yow li may wax, yow tamit loolu moo loolu si loolu nga ànd, wallahi dañu war a appuyer suñu demande bii nii. Na ñëpp a appuyer ko, na sandi, na ñëpp a dégg ko. Assemblée nationale jël des décisions, des mesures, parce que le monde avance. On prend les décisions pour régler ce problème là. Il faut qu'on règle les problèmes. Député bu ñëwul à l'Assemblée nationale bi, képp député bu absenté à l'Assemblée nationale, dama ñaane, dama ñaan Yàlla, dama ñaane Assemblée nationale du Sénégal, jub, jubal, jubanti ngeen woote. Te jub, jubal, jubanti boobu, il faut que ñu commencé appliquer. Député mënul tëdd kër ga. Ousmane Sonko, c'est le premier ministre de la République, moo ko doon wax fi mu ne dafa jeex. Quand il était maire à Ziguinchor, il a tout réglé les problèmes. Ku ñëwul te ñëwoo ci Sénégal, doo fayu ko.
Mais comment les députés, on vous invite à l'Assemblée nationale, ngeen dem dinaa dañuy boycotter? Tapoter leen. Bu fekkee li may wax yow loolu nga da nga ànd ak man, tapoter ñu continuer. Non mais c'est du n'importe quoi. Comment tu peux rester chez toi? Yow, tu sais très bien que sa ngox mooy sa région wala sa village, yow la ñuy choisir pour nga dem di présenter leen à l'Assemblée nationale. Mais l'Assemblée nationale, même s'il y a le feu, yow tu dois aller là-bas. Il faut que l'État la prenne en mesure boo xam ne képp ku absenté à l'Assemblée nationale, ñu sanctionné la économiquement. Parce que oui, maa ngi leen nuyu. Il faut que gars yi commencé jël des mesures. Lii mënul continuer. Sénégal jub jubal jubanti la ñuy woote. Nañuy voté loi boobu Assemblée nationale, groupement député yoo xam ne dañuy boycotté pour ñëw à l'Assemblée nationale, ah, ñu sanctionné leen économiquement. Ñu ne leen chaque séance boo ñëwul, chaque jour boo ñëwul, c'est 100 000 francs. Est-ce que yéen a ñuy dégg li may wax? Bu ñu defee loolu, man sama groupement, sama groupe par exemple, sama groupe kii, sama groupe parti, bu ñu ne non, du ñu dem, man dinaa dem parce que dinaa ne ah, man sama salaire bugguma ñu dagg ma sa 100 000 francs. Mais c'est du quoi? C'est du n'importe quoi. Lii Afrique laa koy gis. Mais tu vas à l'Assemblée nationale, nga toog. Si tu ne veux pas participer, mais nga toog. Personne ne t'oblige pour nga dem Assemblée nationale nga wax par la force, mais tu es obligé d'aller à l'Assemblée nationale. Ousmane Sonko koo xam ne da ngeen ko soxla woon quand vous étiez majoritaire à l'Assemblée nationale, da ngeen ko soxla woon ni naan ne Ousmane Sonko na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Léegi kooku buggoo leen daje ak moom à l'Assemblée nationale. Mais vous, vous êtes qui? Yéen xam ngeen suñu surxa ngeen. Yéen, quand vous travaillez, c'est chaque fin du mois on vous paie plus de 1 million et quelques. Mais qui vous empêche d'aller à l'Assemblée nationale? Loolu ça doit être obligation. Ku demul Assemblée nationale, moins 100 000 francs par jour. 100 000 francs ñu génne ko ci sa salaire. Non, il faut que des fois ñun ñoo war a jàppale gouvernement bi, ñun ñëpp, ñun tous les Sénégalais. Man, je ne suis pas un quelqu'un boo xam ne da nga ne day nekk ci réseaux sociaux yi, day def ci live, day def live pour dire du n'importe quoi. Nous, on n'est pas dans ça. Ñun lu ñuy jàpp rek mooy accompagner ce pouvoir là, accompagner ce gouvernement là.
Ressource, tubaab yi ci ressource la ñuy dund, parce que ñoom bu ñu amee ay ressources tamit, léeg-léeg buñ ko barile wala lañ cay am dina néew néew boo xam ne lu leen matale ñoom bu ñu ko bëggoon a exploiter. Léegi fan la ñuy ñëw? Mooy Afrique bi nga xamante ni dafa fees dell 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 ak ay ressources yoo xam ni maanaam africains yi mënuñu ci dara. Léeg-léeg ñu ñëw fekk fa nag ay njiit yoo xam ni ñoom seen yoon nekkul ci waa réew ma. Njiit yooyu dañuy fexe ba ñoom na tubaab bi dund. Léegi kooku la ñuy lëngool, kooku jël lu toll ci bor loo xam ni leer na ko ni lii moo ëpp sax réew mi, maanaam li nga xamante ni PIB wu réew mi lañ la mën a lebal da koo ëpp, romb ko di wëy. Mu leer ñu leer, mu leer ni lii mënoo leen koo fay ci loo xam da nga koy liggéey di ko fay, déedéet. Mais léegi lan nga koy remplacer? Mooy li nga am ci ay ressources, loolu ngay jël jox leen ko ñoom, moo xam ci or, moo xam ci diamant, moo xam ci zircon, moo xam pétrole, moo xam gaz, moo xam lithium, moo xam coltan bi nga xamante ni tey moom la ñuy jëlee fële ca Congo. Nga xam ni téléphone portable yëpp, li nga xam ni moo composé électronique bi yëpp, foofu lay jóge. Bu ci amul, téléphone bi du dox. Afrique la jóge, lépp Afrique la jóge, lépp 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 Afrique la jóge. Xam nga tey jii boo demee bu Trump taxawee yokk ay taxe douanière, moo xam lam ca jublu woon, xëy xëy ba mu nekk ko mu dindiwaat ko, parce que liñ naan nappante la, àdduna bi nappante la, nappante la. Mais ku ne xam na ni États-Unis ñoom daanaka bu dul woon, bu dul Chine du Afrique, daanaka ñoom wax dëgg Yàlla dinañ am ay jafe-jafe. Mais nappante la, ñoom fexe nañ ba mën a fësal seen bopp comme quoi que ñoom ñooy première puissance, comme ñoom quoi que ñoom manqué wuñu dara, comme quoi que ñoom lu ñu soxla lépp am nañ ko. Waaye léegi Afrique moom lan la ci, ban taxawaay la ci am? Afrique bi nga xamante ni moom mooy grenier du monde, Afrique bi nga xam ne mooy le grenier du monde, Afrique mooy dundal àdduna.
Nit ku ñu jël réew dénk la ko, Nga jël nan lay doxale, wax leen ko kay mu ñibbi si ci biir réew mi. Man kay li ma wax dafa leer. Bu ngeen bëggee ma dellu si waat ci Abi Lahab bi tax ñu wàccee tabat yadaa Abi Lahab, mbonte gu mu def Seydina Muhammad ak lépp, mook jabaram ja ak képp ku bon ci àddina bi, dictature yi nekk ci monde bi yëpp, mën naa leen, buñ dekki woon tey mën naa ñëw nuyu leen, waaye Macky Sall mënu ma ko jox loxo.
Le grenier du monde, Afrique muy dundal àdduna. Mais est-ce que Afrique moom xam na loolu? Est-ce que Afrique ay ressources mu ngi ci bénéficié wu? Xam nga loolu, kenn ku ci nekk war nga mën ci taxaw seetlu ndax Afrique mi ngi dund ay ressources am, parce que bu Afrique doon dundee ay ressources am, heure bi Afrique romb na fi yëpp. Gaa ñu tapate live bi, partagé ko mu yeeg waaye, s'il vous plaît. Dama ne koo xam ab kuluna, partagé ko live bi mu ñëw mu déglu lii. Man moom fekk seen xol yaa ngi naqari, man maa ngi kontaan. Waaw, kuluna yi fekk seen xol yi ñu ngi naqari rek, man maa ngi bég. Fekk xolu kuluna yaa ngi naqari, man maa ngi bég, man maa ngi kontaan. Parce que nag wax dëgg Yàlla, lii li tax mu am yépp, li ko indi, xam ngeen lan la? Mooy jub, jubal, jubbanti. Moo tax jub rek a am solo. Adduna bi boo fi nekkee ak loo mënti def, teg ko ci njub. Ak loo mënti nekk rek, teg ko ci njub, parce que jub rek moo mën a jur lu mel nii. Ndax kat nit ñi kenn moomu leen, ah, nit ñi ñoo ñàkk seen xaalis moom ko. Bu état demee ba soxla alal, ñooñu bu état taxawee ñi leen dama soxla 150 milliards, ñooñu yëkkati seen pour que seen réew jóge fi mu nekk. Sénégalais yi pare nañ pour lépp lu seen réew soxla ñu taxaw ko joxe ko. Parce que man dama jàppoon ni sénégalais yi seen deret rek lañ mën a joxe ngir fal nguuru Sonko Diomaye, waaye ndekete sénégalais yi romb nañu foofu. Sénégalais yi romb nañu foofu. Sénégalais yi yamatuñ ci fal nguuru Sonko Diomaye tuut ci seen deret, déedéet, mais seen ñaq dañ ko ciy dolliwaat. Te démb dañ ci doon def seen ñaq, di ci def seen doole, di ci def seen deret. Tey wane nañ ni ba léegi tey lañ ci gën a mën a def seen ñaq, parce que tey jii 405 milliards du ay caaxaan. 405 milliards, non, ñaata hôpital de niveau 3 nga ci mën a tabax de dernière génération? Ñaata hôpital de dernière génération? Léegi yow boo bëggee tabax benn hôpital de niveau 3 de dernière génération, ñaata lañ la wax ni la moo koy tabax? 40 milliards à 42 milliards. 40 à 42 milliards nga tabax hôpital de dernière génération, hôpital de dernier cri, last cri, nga am 405 milliards. Tey bu fekkee état dafa jël alal ji ngir tabaxee ko hôpital, ñaata hôpital la ci état mën a tabax? Delloo ziar, ñaata hôpital la état mën a tabax ci alal ji tey? 405 milliards, ñaata hôpital la ci état mën a tabax? Ñaata hôpital la ci mën a tabax? Ñaata société lañ ci mën a suqali? Xam nga du ay caaxaan. 405 milliards du ay caaxaan. Te li état doon rek doon laaj mooy 105 milliards, 150 milliards du moins, comme du plus. 150 milliards la état soxla woon. Loolu mooy li Macky Sall jël ci suñu alal tabaxee ko Abdoulaye stade Abdoulaye Wade bee nga xam ne daanaka at mi yépp ñaari yoon wala ñetti yoon lañ ko ci jëfandikoo. Mu ñuy dikkee 800 millions entretien bi, 800 millions par an. Stade Maître Abdoulaye Wade bee mu ñuy dikkee 800 millions la ñuy dikkee par an entretien bi, maanaam presque un milliard par at. At bu ci nekk dinañ ci def daanaka lu jege un milliard ci wàllum entretien bi. 150 milliards yooyu moom la état lancé woon ni ci emprunt obligataire bi moom la soxla. Sénégalais yi jox nañ ko 405 milliards.
Te ni Ousmane Sonko ni te instant ñëwoon na jamono jooju, kon Ablaye, kon kii di Macky Sall du fi toog. Beneen bi ci des mooy topp ngeen Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, politique am baaxul nii, instant bi ñu toll nii lii la lële la. Sénégal yi di ko gën a jàpp, Sénégal yi di ko gën a adapté wu ci moom. 2014 ngeen teg ko pression, mu ñëwati jéggiwaat palier boobu noonu. Ngeen ñëwaat en 2019 mu jël troisième, ngeen sàcc ko ba tey yéen a koy dénigré. Mu ñëw en 2021 ngeen teg ko lu 10, mu kon ne Sénégal yi di ko gën a accepté.
Di ko dugal seen biir xol yi. Sénégal yi dugal nañ ko seen biir xol yi nag ba jël ki nga xam ne mooy le président Diomaye yóbbu ko fi nga xam ne mooy palais grâce à moom. Mais attends, ba tey ngeen di toog naan instant mu ñu toll nii, ah, Ousmane Sonko, Sénégalais dañ ko commencé bàyyi. Mais damay di laaj ban bàyyi ngeen ñi wax quoi yéen, ban bàyyi? Man bëgg naa xam yéen ban bàyyi ngeen ñi wax ne Ousmane Sonko moom la ko Sénégalais yi bàyyi, man laa bëgg a xam. Ousmane Sonko foo ko fekkee day wax Mafal Mafal. Ousmane Sonko kañ ngeen ko gëj a gis mu wax? Ousmane Sonko kañ ngeen ko gëj a gis mu def conférence de presse wala muy wax ci Mafal? Kañ ngeen ko mës a gis muy taxaw di wax ci Mafal? Kañ? Ba rapport bi génnee ci la wax ci moom, rapport ba ñu woo ko fi nga xam ne mooy assemblée nationale, ci la ci wax. Après gisaatu leen ko sax muy toog ci télé yi di wax ay waxi ñàkk fayda. Mi ngi ci au chevet des Sénégalais. Yéen pendant ce temps yéen a ngi nekk di ko tëkkalee kële na leen nga xam ne dem na bu yàgg, nga xam léegi instant bi toll nii ab samba alarme la. Yow sa dëkk gërëmuñ la, ngay dem yeneen dëkk di la gërëm. Yéen ay certains Sénégalais, certains militants naan ngeen da ngeen koy ndamoo quoi. Yéen a ñàkk jom. Bu ngeen di ndamoo, da ngeen di ndamoo nit koo xam te instant def na loo xam ne ñëpp danañ ci teg seen loxo. Parce que yéen bilan matériel moom moo leen jaaxal quoi. Yéen ñun bilan immatériel moo ñu soxal. Bilan immatériel yéen moo ñun moo ñu soxal ñun. Naka la ñuy def ba jeunesse bi am liggéey? Ousmane Sonko à chaque fois bu yeewoo def ay acte de citoyenneté yoo xam ne ku ci nekk day gën a kontaan ci moom. Tey xool ko li nga xam ne moom la def Thiès, mooy photo bii nii. Ay xale, mu ne xale yi violence bi ñu leen di teg dañ ko war a wàññi parce que xale yi ñooy màgg ëllëg. Te gis nañ ni bi son excellence ñëwee ci biir palais bi, li mu njëkk a def mooy dafa recevoir ay xale yi ba chaque instant da ngay gis muy recevoir ay xale, parce que xale mooy naatal dëkk. Te nekk na ñoo xam ne même bi ñu nekk ci opposition, boo leen joxee xale ak xale ni mu nangoo yaayam ak papaam, boo ko jëlee te xamula un inconnu day jooy, mais ku ko jël mu ree. Léegi après nag yéen lan ngeen ñu bëgg a tegal quoi yéen? À la fin vous les apéristes, vous devenez ridicule, vous êtes tellement ridicule, vous êtes tellement xam nga te amu leen xel, du ngeen xalaat. Man mënuma concevoir yéen ñàkk xel bi nekk ci yéen ak ñàkk bëgg Sénégal bi nekk ci yéen. Mais alors réew mi te xool ko instant mañ toll nii, ànd ak soxnaam dem def benn kii, benn kii boo xam tey xale yi def seen pancarte, ndeysaan, xale yi def seen i pancarte, macha Allah. Xool leen lii, j'ai droit à l'égalité. Chaque jour bu xëyee xool ñi gën a vulnérable. Ousmane Sonko chaque jour bu xëyee day xool ñi gën a vulnérable ci société bi, mu jël leen jëmmal leen, wan ne leen yéen ci ngeen bokk. Barki démb les malades mentaux la doon wax, tey mi ngi delluwaat ci xale yi, wan nekk xale ma xale yi dañoo am droit à la légalité. Xale yi dañoo am droit tey instant yi ñu bañ leen teg benn violence bi. Malades mentaux yi barki démb wax na ci lu am solo. Non, ñii cardiaque sax xoolal buñ ko amoon sax duñ dee. Ñi nañ toog rek di wax rek chaque jour, chaque jour bu ngeen xëyee seen panel yi di gën a wàcc. Parce que les patriotes dem nañ ba comprendre ne yéen bu ñu leen toppee da ngeen leen di pousser affaire boo xam ne ay affaire de defante lay doon te taluñu ko. Man bu ma xëyee chaque jour maa ngi xool li nga xam ne moom la gouvernement bi def ci lu baax ak Ousmane Sonko yan acte la posé yoo xam ne c'est des actes humanistes, ma xool naka laa koy véhiculer pour sénégalais mën cee jot. Man loolu ci loolu laa nekk. Mais à chaque fois nit ñi dem seen live di leen déglu ñuy wax raconter des bobards yoo xam ne man damay toog ba si dama naan ñii nii est-ce que ñoom tey ñoom Sénégal ñor na leen? Te ay magum jëmm ngay gis koo ci gis am na 50 et quelque, mën a fena mën a fena mën a fen ba mel ne maar day tali. Te li ñuy wax yëpp dañuy sos. Am na ci waaju ñàkk fayda joo xam ne Europe la nekk. Man damaa jëndoon li nga xam ne moom moo nekk carte Pastef, mais bi ma demee ba xam ne yow da ñoo bàyyi ñu falu ca pale ba, yow da ngaa ay gaaf grand, bàyyil fen. Patriote point 24, bàyyil fen grand, bàyyil fen. Fen baaxul. Fen nga ba sa doom toog sa wet di jooy, nga naan waaw maa ngi koy nekk sama doom day jooy. Ngir Yàlla ak yonent bi, yar leen seen doom yi ci wax dëgg. Wax yar leen seen wax seen doom yi ci wax dëgg. Man musuma jënd carte membre Pastef, man mii di wax ak yéen musuma ko jënd. Man je suis un sympathisant adhéré wu ci projet Pastef ba jusqu'à l'extinction du soleil damay taxaw di ko défendre parce que man maa ko xeex ba mu toog fi, dinaa ko xeex ba mu réussir.
Dinaa ko xeex ba mu réussir, parce que man maa ko xeex ba taaj leen fi, dinaa ko xeex ba mu réussir. Man lu laa gëm. Te aw ma carte membre Pastef, Pastef joxuñ ma ci 100 francs, aw ma ci 100 francs, xaw ma ci benn leader. Li may def dama koy def te Yàlla tax ak le Sénégal. À part ça nekkuma ci leneen. Je suis dans ça. Yéen nag ay partisanerie, affaire de partisanerie moo leen ñor. Waaye nag maa fee ma gënal ceeb, ku ci xuloo wala ku ci xeex da ngaa yeb jaamu Yàlla yi. Ñun suñu yoon nekku ci. Yéen bu leen Mafal jëlee gënalee, mais topp leen Mafal, mu ngi liggéey Afrique, dem leen topp ko ci Afrique bi. Mi ngi teg xool day instant chaque jour mi ngi gën di gradé, mais dem leen ak moom. Ñun on s'en fout, bëgguñu. Ñun Diomaye Sonko moo ñu doy ngir Yàlla ak yonte. Bàyyi leen seen fen gi ngeen nekkee. Ay mag ngeen, mag yi ngeen doon da ngeen ko war a jëfe ba sénégalais xam ne ay waxatu dëgg ngeen, mais du ngeen ay waxatu dëgg. Ku la ci dàq fen nga ne kii la, yéen du ngeen sax ruus seen bopp. Sénégalais yi bàyyi nañ Ousmane Sonko, mais après da koo tax a dee, wala da koo tax a am handicap, wala da koo tax a doon ab dof, wala da koo tax a def leneen ak leneen. Bu ko sénégalais yi bàyyi woon tey mu dem liggéey liggéeyam, billahi wallahi, sénégalais yi bu ñu bàyyiwoon Ousmane Sonko tey mu baleen nag seen Sénégal dem wuti liggéey. Te barke Alxuraan, Ousmane Sonko bés bu ne woon bàyyi naa damaa bëgg a def carrière internationale, léegi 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 gis yeneen organisation yi di ko xëccoo. Léegi nga gis yeneen organisation di ko xëccoo. Ñun ñoo soxla Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko soxla wuñu. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, xam nga loolu ngeen bëgg a dégg, man maa leen koy wax tey. Même ba ci patriote yi yaakaar ne tey sant ñoom soxla Ousmane Sonko daf leen a soxla, yéen a ngi nax seen bopp. Ousmane Sonko ñun ñoo ko soxla ñun, parce que li mu am ci xam-xam ak li mu am ci politique de développement moo tax ñu bëgg ko gis, moo tax ñu bëgg tey sant ni mu jëmale ñu Sénégal ci kanam. Dénk nañ ko gouvernement, mu ngi doxal gouvernement bi correctement. Léegi nag kooku yéen lan ngeen koy reproché? Chaque jour da ngeen delluwaat ci ginnaaw. Mamad.
Lii neex na wala neexul? Man ni lii neex na wala neexul? Ku sa xol naqari, c'est parce que yow bëggoo Sénégal. Ku ci am lu la metti, parce que bëggoo réew mi. Loolu rek la. Ku ci am lu la metti, c'est parce que bëggoo réew mi. Ku ci sa xol di naqari, parce que bëggoo Sénégal, bëggoo Sénégal. Ku bëggul Sénégal rek, lii la lay metti, lii nga ci am benn critique. Xanaa kon nag ñun ñoo pare nag pour am suñu indépendance financière nag. Xanaa ñun ñoo pare pour am suñu indépendance financière. Dama ni lii ku mu neexul, ku mu naqari, ku ci soxol di bon, génnal réew mi nga wuti beneen nationalité, ndax ca kanam kanam la jëm de. Lii nag dama leen di wax ne test la woon de, test la woon, test, benn lancement test la woon rek pour xool fan la sénégalais yi toll ci seen réew. Test la woon de, test, parce que état bu taxawee ne 150 milliards, ah xam nga ni 150 milliards boo ko joxee état mën na ci def nag, mën na ci def, mais daanaka boo ko xoolee ak état ak li muy war a soxla ci xaalis yëpp, daanaka 150 milliards mën nga ni voilà quoi, li mu mën a, liñ ci état mën a def bariwul torop torop. Xam nga bariwul torop torop, bari na bariwul daal, bari na bariwul, comprendre nga? Kon état la mu doon wut ci mbir mi am na ko ci, parce que am na ci lu kawe njortam, ndax 150 milliards laa soxla. Sénégalais yi dajale de tout bord nag seeni dërëm dërëm, seeni fukk dërëm ak seeni ñaar dërëm, dajale lépp teg ko ci taabal di dugal trésor public, mu nekk 405 milliards. 405 milliards capital financier bi nga xam moo nekk biir trésor public, moom moo doon réceptionné xaalis bi, 405 milliards. Kon ñun ñu ngi soog am ay njiit pour la première fois, pour la première fois dans l'histoire de ce pays. Man de fi ma fàttalikoo fu Sénégal musa dajalee xaalis mooy jamono yi ñuy nekk primaire, ñu ñuy laaj kenn ku ci nekk booy ñëw na nga indaale ñaar dërëm, ñii na nga indi juróom, na nga indi dërëm, ñii nga indi ñaar dërëm. Ñu doon dajale loolu ngir alal boobu ñu jël ko yóbbu ko Éthiopie. Éthiopie, jamonoy Éthiopie bu muy xiif, jamonoy Abdou Diouf laa leen di wax nii de. Ñun dañ doon dem di jàngi école primaire, ñu nu doon laaj ku ne na ngay indi ñaar dërëm. École Sénégal yëpp nu dajale ko, élèves yëpp ku ne joxe ay ñaar dërëm ñaar dërëm, ñu dajale alal boobu lañ doon dajale Ngir yóbbu ko Éthiopie. Jamono boobu Éthiopie mu ngi nekk ci kii, mi ngi nekk ci xiif bu méttee métti. Pourtant Éthiopie googu ñu doon dajaleel ay ñaar dërëm ñaar dërëm, Éthiopie googu ci jamono Abdou Diouf laa la wax de, lañ doon dajaleel fii ay ñaar dërëm ñaar dërëm laa la wax, élèves primaire yi, ngir ñu dajale xaalis boobu yóbbu ko Éthiopie. Éthiopie googu fi ne nii xoolal nguuru Abdou Diouf, Abdoulaye Wade jaar na fi ba Macky Sall ñëw, Éthiopie xoolal romb nañu di dem. Éthiopie romb nañu di dem. Kon ñun ndax amoon nañ ay njiit? Ndax amoon nañ njiit? Parce que ñun ba ñuy dajaleel suñuy ñaar dërëm di ko yóbbu ngir dajale ko yóbbu ko Éthiopie, pourtant jamono boobu noonu Sénégal mu ngi ci voie de développement bu am solo. Sénégal amuloon benn jafe-jafe, xiif sonalu ko woon, nekkuñu ci guerre civile, nekkuñu ci lenn lu ñu war a mën a tere ñu développé ba romb fii yëpp. Mais déedéet, FMI googu, Éthiopie googu noonu tey dem na yoonam. Ndax lan? Ay njiit yu bon, ay njiit yu bon jàpp ni yow am réew da nga fi war a toog pour toroxal waa réew mi, am réew da nga fi war a toog pour jiima imposer nit ñi ay dictature, da nga fi war a toog pour buuxi lex, pour booy wax di am wax ak sénégalais ak arrogance.
Naa ñëw nuyu leen, waaye Macky Sall mënu ma ko jox loxo. Dinaa leen fàttali bu baax ndax fàtte xaju fi. Dégg naa leen temps yi nag ngeen naan waaw, xaw ma dañ ko dugal ci xaw ma lan mu Ibrahima, xaw ma lan ak lan ak lan pour ñuy défendre dictature. Yow koo xam ne 83 personnes ñoo dee ci saw ay, kooku man kooku mu amul fooy dem ci àdduna bi, milliards yu mën a fay wala ku mën a dugganteel ba derem bi set munut nekk. Seul responsable bi moom la, moo nekkoon président de la République du Sénégal. Kooku du ma mës a laamisoog moom li des sama àdduna. Koo xamante ni bi nga fi nekkee yow ay nit dañ leen doon dugal ci ay gaal yóbbu leen ba digg géej ñu tëmbal leen fa. Ngeen naan ma Sambata Ndiaye Demba Diop, alali Sénégal yëpp mu dóor ko dem yoonam. Waaye yow Fatou, yow Fatou Badji, waaye yow Fall laakaara nga naan ma ndax yaa ngi xool li ngay wax. Ah, demal ca àll ba yow Macky Sall nga naan ma Sambata Ndiaye. Léegi lenn laa leen di wax, dafa mel ni diggante 2021 ak léegi yéen nekku leen ci réew mi. Ku bëgg a marche ñu téye la, jigéen bu ku takk fii sax, waaye uy ma bu bëgguma fàttali loolu, dimbali leen ma ma nekk ci li ma nekkoon. Jël suñu alal ji yëpp pasar pasare ko, yàq suñu der ci àdduna bi yëpp. Ngeen naan ñu ay waaw dafa war a dem Nations Unies. Ma ne Samba àllaar àll bi moo koy gërëm. Defal àddina bi ci biti pour ñu gërëm la, te sa waa dëkk gërëmuñ la, ban sens la am? Wax leen ko mu ñibbisi, lu muy daw na ñëw ci réew mi, wax leen ko mu ñëw. Bu jiite woon àdduna bi yëpp yorut seen nationalité, nationalité sénégalaise la yor, ak poste bu mu mën a yor ci bitim réew. Ñun faale wuñ loolu. Na balaa ngay laax jaay da ngay laax lekk ba pare, fii ngay ñëw ci réew mi. Ngeen naan ñu ay Sambata Ndiaye Demba Diop, koo xamante ni nekk nga fi, nga nekk nga fi tête de liste di campagne ci groupe WhatsApp. Kooku lu ñu koy doyee? Ku amoon 125 députés retourné waat di xëccoo am ba 82, ngay retourné waat ba am 16 députés, nga am 16 16, te benn bi xaw ma 16 la xaw ma 17, benn bi dañ la ko sarax. Maître Malick Sall moo ñëw ci yow. Ah, kooku bokkatul, kooku bokkatul, mais li mu def ci réew mi dina ko fay. Léegi nag yéen ñi nga xamante ni da ngeen jàkkaarloog Ousmane Sonko, ngeen ne yéen da ngeen di def ay conférence de presse, da ngeen di génn pour lan? Ousmane Sonko li muy def Assemblée nationale neexu leen parce que day taxaw ak yéen di dàggasante wala nangam. Ousmane moo am fulla, moo am fayda. Yéen ku leen bàyyi ngeen toog jonkan ci kaw boppam bi. Ousmane musul taxaw di mel ne ni Ousmane daf doon ñëw na fii bind livre am, ñëw invité ñëpp ñu toog di ko laaj ci xam-xam, mu leen di tontu. Mu leen di laaj ci xam-xam, ñu koy laaj ci xam-xam, mu leen di tontu. Léegi yéen au lieu ngeen am courage bi Ousmane Sonko amoon, ngeen am fit bu Ousmane Sonko amoon, Mu nekk biir Assemblée nationale, benn nit, benn nit jommal leen yéen ñëpp. Léegi nekk ministre di leen tere ngeen di duggaat Assemblée nationale. Loolu yéen a ko waroon a bañ sax, yéen a waroon def affaire góor Yàlla, taxaw ne force damay dem. Bi muy nekk opposition, mu jël seen liberté yi nekkoon biir Assemblée nationale, xañ leen ko. Su jëlee temps de parole ngeen génn dem. Léegi mu nekk ministre, xañaat leen liberté yooyu. Leen waru leen ko nangu sax. Loolu na ma Yàlla jégal. Loolu affaire xaw ma ni ñu koy tuddee, xaw ma lan la ko nit mën a tuddee. Seen fit yi mooy maas, ñemewu leen ko, mu neex leen mu naqari leen, ñemewu leen ko. Lenn rek ngeen mën, moo tax heure bu ngeen demee.
Xoolal, man waa APR yi jaaxal nañ ma. Yéen da ngeen di jay nit, topp nit, di ko jay, di ko jay, di ko dugal si ay tooxi doona, di ko dugal si ay toj-toj. Ah, ngeen jàpp ginaar di ko jay ba muy mbëkke.
Léegi am ngeen fit, seen kilifa yi am nañ fit, nañu dem ñu taxaw biir Assemblée nationale ne ñun askan bi moo ñu yónni. Ñi nga xamante ni ñooy waa APR Benno Bokk Yaakaar ñoo ñu voteel, ñoo ñu yónni fii. Ñoom léegi bu ñu taxawee ne ko Ousmane Sonko, askan bi nee nañ dëkk bi métti na, jafe-jafe askan bi fii la toll, fii la toll, hôpital yi nit ñi fajuñu. Waa Dieng, waaw, dégg nañ ko léegi, annoncé nañ ko fii. Léegi boo demee dëkk sama dëkk nangam, am na problème mu ndox, am na problème mu courant, am nañ problème bii, am nañ problème bii. Sa ministre bi nga xamante ni moo yor lii, forage bii nekk ci dëkk bii nangam, waa dëkk boobu wax nañ ma ko. Waaye loolu mooy jafe-jafe sénégalais. Lan moo tax eggeewu leen ko Ousmane Sonko? De jar na fit parce que da ngeen koo ragal. Dieng, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Te li ngeen def nii, benn affaire am na. Xam nga, gis nga li ngeen def nii dafay firndeel li Aliou Sall waxoon ba ñu bari ci yéen di génne di dal ci kawam. Aliou Sall rakku Macky Sall moo ko wax. Moo ne Ousmane Sonko, képp ku muy dem sa dëkk, campagne la doon wax de, mu ne képp ku muy dem fi nga dëkk, sa fit bi du dal, doo nelaw ba bët set. Dem leen ngeen déglu ko. Moustapha Niang, maa ngi lay ziar bu baax. Aliou Sall moo ko wax. Mu ne Ousmane Sonko ku muy ñëw sa koñ, ñu ne ko Ousmane maa ñëw, dina ñëw Géejawaay, mu ne Yàlla bu mu fa ñëw, ndax képp ku muy ñëw sa koñ sa fit bi du dal. Lan moo leen teree dal? Ñemewu leen ko. Léegi muy ñëw Assemblée nationale, yéen ñëpp ngeen daw. Léegi après nag yenn booy yi ñooy ñëwaat fii toog ci panel yi, ñii di saaga Ousmane, ñii di commentaire, di def lii. Yéen a war a woo seen leader yi, ngeen wax leen dëgg, ngeen téye ci seen nopp yi, wax leen dëgg, ne leen kii nit la, du Yàlla du yonent bi. Dem leen ngeen affronter ko, dem leen ngeen affronter ko. Mais ba pare ngeen di kaas naan xaw ma 5 minutes dafa tuuti, te yéen règlement intérieur bu Assemblée nationale moo mayee loolu. Te dégg naa keroog sax may nañ leen yéen beneen nit pour mu waxaat. Yéen a yoroon mbir yi, nu leen neex ngeen ko doon joxe. Dem leen, du ngeen amee ay argument yu ngeen mën a jàkkaarloog Ousmane, dem leen ngeen jàkkaarloog moom. Waaye ñun boycotté nañ, gedd nañ. Ah, yéen nag bu leen fàtte nag, Sall ngaari ma ca Maroc am na lu mu waxoon de. Bi mu fi wootee dialogue, gars yi demuñu, moom moo waxoon ku gedd sa yaaya aye. Ñun ñu tegal ko ci bu yàkkee rek may la xooñ. Su ngeen ku gedd fii rek sa yaaya aye. Du ngeen bu ngeen geddee Assemblée nationale bi du tere mu dox, mu fonctionner. Su ngeen geddee du tere Ousmane Sonko dem taxaw jàkkaarloog askan bi. Léegi lu ngeen ci mën?
Ngeen jàpp ginaar di ko jay ba muy mbëkke. Tey lii am ngeen naan stop à l'intimidation, ah.
Lan ngeen ci mën? Macky Sall moo ko waxoon ku gedd sa yaaya aye. Su ngeen geddee, lan lay wàññi réew mi? Day wàññi ay points ci yéen. Mais Ousmane, te xam ngeen ko, même bu ngeen demee ak su ngeen demul, su ngeen demee ak su ngeen demul, dafa mun politique, munu leen ci dara. Bu député Pastef yi dinañ ko laaj ay questions yoo xamante ni ci yéen la jëm. Préparé leen loolu nag, maa leen ko wax man Pape Ndongo, fii laa ko waxee.
Dina leen laaj ay question yoo xamante ni ci yéen la jëm. Dana leen tontu ba ñambaas leen bu mu saf sap, ku mu neex ku mu naqari. Ngeen dem ci télé yi, plateau télé, jooy yuuxu, wax na li mu bëgg a wax, c'est fini. Léegi nag xam ngeen lu ngeen waroon a boycotter réew mi complètement, parce que moo leen di jig. Su ngeen mbay peex wax na ko bërki démb, nee na waa ji ba ñu génnee Ousmane Sonko daf leen wax lu leer, ne leen kii ak a mën a wote, mooy maanaam ak a mën élection. Fii ngeen koy yabee, fii rek ngeen koy yabee. Mais su ngeen wàccee ak moom ci terrain bi, ku ci daje ak moom di xam nga bu baax moom mooy kan. Te waxoon naa leen ko fii, bis bu ñu fëggoon seen buntu kër yi këng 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 wala sone ci buntu kër gi nga ne allo, ñu ne Ousmane Sonko la, billahi sa fit bi raaf lay def. Moom moo leen mën ci zaahir, moo leen mën ci baatin. Te wane ngeen ne yéen Ousmane moo leen ëpp doole. Benn nit, benn ministre war a ànd ak gouvernement am ñëw taxaw jàkkaarloo ak yéen. Mais Ousmane Sonko suñ ko waxoon Amadou Ba mu ngi ñëw, waaye day préparer en tant que Amadou Ba ministre de finance wala ministre premier ministre, day préparer ay questions, ñëw ne leen bind naa président Moustapha Niass, bind naa nangam, bind naa kii, bind naa kee, ba léegi aw ma réponse, dimbali leen ma ngeen leeral nangam nangam nangam. Ku loolu moom loolu la doon def. Yéen lan moo leen teree def loolu? Te yéen nee ngeen député peuple bi ngeen. Pour man seen salaire yi sax mérito wu leen ko, Yàlla xam na ko, du caaxaan. Assemblée nationale boo xamante ni Amadou Ba du dem, Cheikh Omar Anne doo ko gis, maître Malick Sall ngay gis ak kan Kirikou, Aïssata Tall Sall, quelques personnes ngay gis. Léegi nag ñu ne leen premier ministre chef gouvernement bi dafay ñëw, ngeen ne boycotté ngeen. Su ma seen salaire yi mérito wu leen ko, ñi leen votel sax ñoo war a ut ay yat duma leen ba ngeen mandi, dóor leen ba ngeen tëdd ci suuf, parce que seen li ngeen di lekk, xaalis bi ngeen di lekk, ñoom ñoo leen ko votel. Ngeen dem ba foofu, au lieu ngeen taxaw ci jafe-jafe askan bi, problème politique rek ngeen fa nekkee. Rapport bi nangam amul signature, rapport bi c'est lii, c'est la c'est nangam, tous rien nada, dara xamu leen.
Ñaata sénégalais ñoo jóge bitim réew ñoo indi alal bu dul jeex investir ko ci réew mi, état këpp seen yalwaan? Ndax lan? Investir nga loo xamante ni ñi fi doon toog gis nañ ni benn étranger mën na ñëw investir fi lu mel noonu. Lan la ñuy def? Dañuy rëq sa ndigg yow. Bu ñu rëqee sa ndigg, étranger bi moom moo ci bénéficié wu. Gars yi ñu tapoté, s'il vous plaît. Yow dañuy rëq sa ndigg pour étranger bi moom mën ci profité wu. Dem ba sénégalais yu bari ñi ne tuddoo ñëw di investir ci réew mi, ndax dañ naan la Sénégal loo fa investir sa alal yàqu. Kon ñii tey ubbi nañ la voie, ñi meloo nañu gars yi. Léegi ban sénégalais suba moom mooy war a ñëw fii ngay am xel ñaar ni état du la accompagner ci sa investissement? État da lay accompagner, parce que bu état soxlaa nga jox ko, bu état soxlaa nga jox ko, kon état da lay accompagner. Kon ça veut dire que kon ñime noo leen, ñimeloo na leen. Gars yi nee na leen yéen acca ñëw leen, parce que ñun ñooy tabaxandoo réew mi, du man kese maa koy tabax. Yéen ñëpp ay bailleur ngeen, yéen ñëpp ay bailleur ngeen, les sénégalais ay bailleur ngeen, yéen ñëpp ki nga xamante ni am na dërëmam ñaar dërëm, ay bailleur ngeen. Li état war a tabaxee réew mi, ñëw leen ngeen participer ci, ñëw leen ngeen dugal ci seen alal, ñu àndandoo ñu tabax réew mi. Lan lay wone? Day wone ni ëllëg ku mën a ñëw di investir, am nga fit, état may na la, ñi mel noonu la yow nga war a mën a ñëw investir.
Le premier ministre de la République moo ko doon wax fi mu ne dafa jeex. Quand il était maire à Ziguinchor, il a tout réglé les problèmes. Ku ñëwul te ñëwoo ci Sénégal doo fayu ko. Mais comment les députés, on vous invite à l'Assemblée nationale, ngeen dem dinaa dañuy boycotter?
Ko doon ruux di ko waxloo ñi fi nekkoon am doole, ëpp ko sañ-sañ, ëpp ko daraja, ëpp ko xam-xam, ëpp ko xaalis. Ah, ñemeñu ñu woon bii ñuy jëlee nguur gi ñu daw génn réew mi, ñii ñemeñu ci ñoo wax. Ah, ngeen fekk ab innocent baa xamante ne xamul dara, ah, di ko jox ay fausse information, di ko waxloo, di ko jox xaalis, muy teppeeku di wax ba mu def erreur. Ngeen toog fi naan non à l'intimidation. Toog leen fii rek dof ba bëgg dee.
Ngir Yàlla ak yonent bi, Yéen du ngeen mës a kontaan ci Ousmane Sonko, parce que xamul tax chaque jour da ngeen di xëy muy defar Sénégal, seen xol yi di teppeeku te du ngeen ci mën dara dara, parce que waa ji daf leen a raw def loo xam ne tey sam te toog ngeen 12 ans ci dëkk bi, seen baay bi ngeen yaakaaroon mënu koo def. Seen baay Macky Sall ngeen yaakaaroon, seen baay Macky Sall ngeen yaakaaroon, seen baay Macky Sall kii def na loo xam ne Macky Sall ba su fi taxawoon laajte fi cagnotte li fi Ousmane Sonko wax nii, emprunt obligataire bi nii bu ko fi laajte woon 100 francs du ko am. Mais dem na duul ci suñuy tur, dem Europe fu ne mu dugg fa, jàkkaarloo organisation yi. Sénégal daa soxla ndimbal, dimbal leen sénégalais yi, dañoo xiif, dañoo mar. Ndeysaan fekk na sénégalais yi ñoom xoolal ñu ngi nekk seen préoccupation di xëy di gont di liggéey di rey seen bopp di yóbbu seen dépense seen kër yi. Pendant ce temps Macky Sall mi ngi rocceeku dem di ñu fenali ci biti, di demander ay aide ñu koy jox mu koy def ci poosam. Bu ñëwee làq ay milliards dugal ko ci poosam, xaaj-xaaj bi nañu noonoo defal naa leen ci benn BRT, mbaam xàll yi gën di tàcc waay président Macky waay. Ngeen tàcc ba seen loxo yi booy bor boo xam ne say sët sax dañuy ñëw fay ko topp la ci. Wax leen ci loolu, ci loolu laa bëgg ngeen wax. Tàccu ngeen ba seen loxo yi booy, ay bor topp ñu ci. Ousmane Sonko def fi un an, banque FMI la woowut, banque mondiale joxewul, muy doxal dëkk bi correctement. Ngeen xam ne kooku du seen moromu bàyyi, bu ngeen ko yebee rek da ngeen a fekk ñun ñuy wax ñun ngeen di jaare yëpp quoi, mais ñu moom doo ngeen ko yeb, ndax seen bàyyi nekk assemblée nationale, buñ duggee bi assemblée nationale nii la ñuy def, dañuy tëj seen gémmiñ yi noppi, parce que xam nañ ki ko sekkal, xam nañ ni kii nii nii ñu jàkkaarloo nii du seen morom ci politique. Barki démb ngeen fi toogoon, ñun de toog nañ suñu bopp. Yenn Sénégalais ay daggkatu juuti leen fi teg, ay du daggkatu juuti ngeen fi teg de, mais daggkatu juuti yi de xool leen ñu ngi dox de, daggkatu juuti yooyu ñu ngi doxal de. Agriculteur baa ngay dem, élevage baa ngay dem, industrie yaa ngay dem, financement yi ña ngay dem. Sénégalais ñi ngi bëgg seen souveraineté, di financer seen bopp, di financer seen propre gouvernement pour mu liggéey. Gaa ngay liggéey de. Gaa yi ñu ngi liggéey de. Yéen nag yéen fi nekk na ubbi seen gémmiñ yi, tëjji seen muutamaa yi naan per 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 per, mais gaa yi ñu ngi liggéey di dem. Ñun ñu ngeen di xas, ñun ñu ngi liggéey di dem. Lamine, bu fekkee da ngaa bëgg a parler de la justice, da ngay dem nga taal sa live nga def fa wax fa justice. Dégg nga Lamine, boo bëggee ko la waxal ci justice, dama nga taal sa live nga wax ci justice. Dégg man waxuma ci justice, sama yoon nekkul ci justice. Man li nga xam ne moom ma intéressé ci laay wax, sama sujet bi nga xam ne dama ko indi teg ko ci loolu laa mën a wax. Ba ngaa wax ci justice nag, demal nga taal sa live. Am nga man lu tax ngeen am compte ba pare mën a def ay vidéo, mën a taal seen live wax ci, mais du ngeen dem ngeen taal seen live ngeen wax ci justice ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen bàyyi ma man ci sama sujet bi may nekk ma nekk ci. Ah tamit nag am na su patriote yoo xam ne da ngeen a sonne quoi, très sincèrement. Man maay wax a wax a wax ba dugg ci justice, mais waxuma ci justice. Ba ngeen a wax ci justice, taali leen seen live ngeen taxaw, am na ñu leen di déglu, am na ñu leen di seetaan, ay nit bëgg nañ leen. Man sax mën naa ñëw tapoteel leen, amul problème, di leen commenter leen ci suuf naa leen waaw que le combat continue. Mën naa ko, dem leen ngeen taal seen live ngeen wax ci ngir Yàlla ak yonent bi. Waxuma ak juge, waxuma ak magistrat, waxuma ak procureur, sama yoon nekkul ci ñoom, lu leen neex nañ def. Ah tamit nag li may la moom mooy li problème bi. Wax leen ci justice, wax leen ci justice, wax leen ci justice, wax leen ci justice. Man la may wax ci justice ak la laay wax ci justice. Justice ba ki dem a ngi nii, dem a ngi nii, ñu jël ay dossiers yoo xam te instant bu toll nii ci finance publique la wax. Ñetti ministre des finances yoo xam te instant bu toll nii dañ leen a war a woo ci affaire de li nga xam ne moom moo nekk finance publique yi. Est-ce que wax ngeen ci? Dama nga def sa live nga wax ko fa. Waxuma ci justice sa waay. Ah ay libéré diw moom ngeen sama yoon nekk ci. Fii ku fi laal benn procureur wala nga laal fi juge te instant bu toll sa dumu sin ngay fanaani. Man tal maa fanaan dumu sin de. Libéré diw moom, libéré Saloum ak Saloum noo deful lim doon wax, da doon kaas ci réew meeg naka defu, doxuma ci. Ku ma ci bëgg nag ma ci bàyyi, parce que du ma ko def. Du ma jooyal kenn dëjëm. Ku ci am sa dëj dama nga jooyi ko. Ku ci am sa sujet booy teg nga dem nga teg ji ko. Ku ci am sa problème yooyu lijjanti dama nga lijjanti ko kese.
Man li ma leen di wax, nee naa leen man damay commencer ci Ousmane, yem ci Ousmane, parce que chaque jour que jëfee bu ñu xëyee ay kuluna toog fële di wax Ousmane Sonko loo xam ne ay waxi caaxaan yi képp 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 la. Parce que nekk ay waxu caaxaan mënul weesu. Yéen mënu leen a wax ci bilan, mais leen ngeen nekk ci lan ngeen nekk. Non, c'est que c'est-à-dire Ousmane Sonko, waaw, li mu waxoon Sénégalais yi, Ousmane Sonko li mu digoon Sénégalais yi, yan Sénégalais la ko dig? Ak yéen kan moo leen yónni? Autant que vous êtes, kan moo leen yónni? Kan moo leen yónni? Man loolu laa bëgg a xam. Waaw, mais jaara fii lañ ko yaakaaree, mais am na loo xam ne mënu ma ko wax ci justice. Ah, justice mi ngi liggéey de. Justice lu ma mënti wax lu ñi ngi liggéey, ñi ngi liggéey, ñi ngi liggéey de. Barke alxuraan comme ñu ngi liggéey nag. Sénégalais nag ñoo yàkkamti yàkkamti boo xam ne bëgg na ñoo accélérer dossier yoo xam ne bari nañ bari yoo xam ne magistrat yi doyul, ñu war a teg li nga xam ne mooy pression gouvernement pour son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye yokk limu magistrat yi. Waxuñ ci loolu, après ñu naan may waxati justice mi ngi liggéey. Ku ci yaakaaru ne justice mi ngi liggéey, taxawal nga saaga ci internet yi xool. Ku ci yëg ne justice liggéey, taal sa caméra nga taal sa live, taf Ousmane Diagne ci ginnaaw nga saaga ko xool ndax justice mi ngi liggéey wala liggéeyul. Loolu laa leen di wax de. Ku ko ci bëgg daal defal loolu. Ku bëgg xam ndax justice mi ngi liggéey, tooñal. Déggu leen ma de, ma ne ku ci bëgg a xam ndax justice mi ngi liggéey wala liggéeyul, tooñal xool. Boo tooñee di nga xam ndax justice mi ngi liggéey wala liggéeyul. Bàyyi leen caaxaan yi. Justice ay loi ak ay règlement ko tënk de, lu leer laa leen tegal. Ndax justice mi ngi liggéey, laaj leen ko Mansour Faye. Bu ngeen bëggee xam ndax justice mi ngi liggéey wala liggéeyul, laaj leen Mansour wala ngeen laaj Farba.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Bu ngeen laajee Mansour wala Farba.
Ci ginnaaw 4 ci kanam ñett.
Merci, dégg naa la.
Waaw.
Damay di laaj rek, bu fekkee xam bëgg ngeen a xam ndax justice mi ngi liggéey, laaj leen Farba wala ngeen laaj ki nga xam ne mooy Mansour Faye. Mansour Faye ngi di wëndeelu la mbaay mbaay ci fépp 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 pour jéem a génn, du génn Sénégal, amul fu mu jaar. Ndax waa justice ñoo ne ko sa waay da ngay toog xaar ba jamono neex. Waaw, gars yi ñoo ko wax ne ba jamono neex de. Génn leen si li ngeen nekk. Jëma leen mën a waxal daal mooy commencé leen ci Ousmane di yem ci Ousmane. Li nga xam moom lay acte yi nga xam moom lay Ousmane di posé, wax leen ci acte yooyu noonu, wax leen ci moo gën ni ngeen nekk ni di waxi dara. Ndax Ousmane tey instant dafa dem Thiès di wax ci li nga xam ne mooy xale yi, li nga xam ne moom lañ war a comporter ak ñoom, ak li nga xam ne moom lañ leen war a téye. Wax leen ci loolu, c'est mieux. À chaque fois bu ñu xëyee di dégg ay information yu neex, ñu naan la ay li nga xam ne moom moo nekk mbay mi, ñu ngi toll fenn foo xam ne ay hectares yi hectares ñu ngi koy defar biir Sénégal pour nga xam ne dinañ am autosuffisance alimentaire. Mabouba Diagne ngay liggéey lu doy waar, mais de du ngeen ko wax de. À chaque fois Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Yéen ni ma leen waxoon rek, nee naa leen yéen topp leen Ousmane Sonko di ko xas, léegi Diomaye di liggéey. Topp leen Ousmane Sonko di ko xas, waaw, pendant ce temps Diomaye mi ngi liggéey. Après si yi nga xam ne yéenay taxaw di laaj résultat, ndax ñun dañoo sekk ak yéen ay waxu nañ leen jox résultat wala jox leen résultat. Parce que yéen tey instant bi toll nii, yéen bi projet bi taxawee, yéen njëkk a taxaw ne projet amul. Waaye léegi projet amul nag, léegi lu ngeen di laajte ci résultat? Mais nit bokkoo ci, yow dañ la cee boole, boole nañ la ci ànd maa fa tam dama cee bokkul. Bu fekkee ne da ngeen cee bokk, waaw, mais attends, am ngeen droit laajte, mais yéen bokku leen ci, nee ngeen ne adhéré wu leen ci projet parce que projet amul. Projet amul. Waaye léegi projet amul nag, léegi nag attends nag, léegi nag lu ngeen di xaar ci résultat? Foo xam ne dara nekk fa moom, waroo faa xaar dara. Wala yéen da ngeen a nekk ci xajamal rek, da ngeen a nekk ci xajamal quoi. Ousmane Sonko talu leen instant bi toll nii, mu ngi acte citoyenneté yoo xam ne acte d'humanisme yoo xam ne lay dawal, yoo xam ne tey instant bi toll nii ku ci nekk am nga ci loo ci wax, parce que ku ci nekk am nga doom joo xam ne tey instant bi toll nii xale la boo xam ne tey instant bi toll nii dafa soxla protection. Ndax yow mi yaay wala yow mi papa yaa ngi protégé de, mais xamoo bu génnee ci mbedd ma lam fay fekk. Ousmane Sonko taxaw ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye am lu fi am ci xale yi, mu nekk carrément nañu jël des mesures yoo xam ne vite fait pour que loolu bañ fee amati. Ousmane Sonko tey ñëw taxaw ànd ak xale yooyu noonu tey instant ñuy wax lan, ñuy taxaw di wax naan ay instant jone xale yi dañoo am droit def lii wala xale yi dañoo am droit de protection, dañ leen a war a protéger nangam sangam. Depuis une semaine Ousmane Sonko ngi dox ci acte humanisme, chaque jour mu ngi ciy dox. Léegi attends, Yéen amu leen lenn lu ngeen ko mën a wax, amul lenn lu ngeen ko mën a apporter, amul lenn lu ngeen ko mën a tàccoo lu dul non, c'est que c'est-à-dire dëkk bi doxul nangam sangam. Te man dëkk bu doxul bi yëpp dañ leen di laaj fan la doxul, mais mun leen ko wax. Ngir Yàlla YouTube du ngeen ñu dimbale ngeen wax ñu dëkk bi fan la doxutee. Yéen patriote, bu fekkee am na fenn foo xam ne gis ngeen ne dëkk bi doxu fa, te ngeen ma ko wax.
Amul signature rapport bi, c'est lii, c'est là, c'est nangam, tous rien, nada, dara xamu leen. Man ak yéen a yem, dara xamu leen. Léegi nag li ngeen gis ci Assemblée nationale bi, député yi fa nekk, coppite bi mu am, loolu moo leen métti. Ku aayee war sa moome ju yuuxu yi booy di yuuxu ci kaw. Su ma daan nekkoon ñoom le 10, patriote yëpp laay wax, le 10 feesaat leen dell ci kaw, yuuxu leen ba kontaan. Yéen a aaye, ku aayewal sa moome, yéen a xeex jël seeni bakkan joxe ko, yéen la fi Yàlla teg. Def leen lu leen neex, waaye ci respect nag, ci yar ak teggin, bu leen ko kenn xañ. Ñoom noonu lañ leen doon def. Sol balaa ngeen di ñëw 5 heures du matin, sol nañ Assemblée nationale ba mu fees dell ak seeni nit, ñii di tàccu, ñii di yuuxu. Ñu jël assemblée bi dugal le 14 bokk, tey le 10, le 14 lundi incha Allah. Merci beaucoup Boy Ndiaye. Ñu dem jël Assemblée nationale bi sol ko ay ñoom kuram Macky, ay député boobu pa boobu Maalaw bu dëkk comme Mbirkilaan xaw ma kër mbukki, taxaw naan man de Maalaw, man député Macky Sall la, lu ñu ma wax damay voté, damay voté. Ay kuram Macky taxaw, nit day wax mu ñëw dagg ko di ko yuuxu. Yéen xanaa sant leen El Malick Ndiaye, sant leen El Malick Ndiaye. Léegi ñu ñëw Jaara, sant leen ko. Da ngay gis député bu APR di wax, kenn di la dagg, El Malick Ndiaye ne ko déedéet. Merci beaucoup. Mu ne Malaw Nioro la dëkk. Waa kañ, merci beaucoup. Ah, keroog la de benn député Pastef ñëw jël audio xawma vidéo bu ko teg ci biir Assemblée nationale bi, président bi def na ko déedéet. Mais tegu ko fa. Su doon APR la dañ koy bàyyi mu teg ko fa. Moo xaw ma Amadou Mame Diop xaw ma moo gën a bon xol ñépp, moo tax du wax. Xol bu bon moo tax du wax. Assemblée bi la doon toog, lu ko neex lay wax, di yuuxu nit ñi, di def lu ko neex. Ngeen dem jël ay Coura Macky mu ñëw foofu ah di wax. Yow Assemblée nationale ñu lay wax ay waxu waxal jafe-jafe askan bi, nga naan damaa mën Baara Mbay, dama fecc boo di gis ci àdduna mën naa ko. Lu suñ yoon, lu suñ yoon ci Baara Mbay? Lan mooy suñ yoon ci Baara Mbay? Coura député yooyu la ñu Macky Sall indiloon ak ki dëkk Koungheul xaw ma, mu ñëw fa duy ay taybaasam ba mu fees dell, di sarmay paa yi nekk foofu, di dagar dagari, di waaxu, di dagar dagari. Bañ koy defal ay interview mu naan nañu bàyyi di xool sama ginnaaw gi. Xoolal, xoolal yooyu, xoolal yooyu, naan journaliste yi bàyyi leen di ma filmer. Yooyu député lañu Macky Sall indiloon. Ñii dañuy ñëw taxaw, ñii xoolal làkk bu leen neex ñu wax ko ci réew mi ak ci bitim réew. Loolu moo jeex nag ci réew mi. Dafa am beneen mbubb bu bees bu nit sénégalais yi sol. Dem leen ngeen débat, ngeen laaj ay question mu tontu leen. Waaye boo ñëwee taxaw ngay accuser Ousmane Sonko ay problème bi ngeen ñëwee ba léegi lépp ngeen ay milliards yu dul jeex. Ah, mu ñëw ne la yow bu ñuy wax ci réew mi da ngaa war a noppi parce que da ngaa sàcc alali réew mi. Mais am na ci droit. Politique la rek, foo jëlee coup bu baax il faut nga dóor feneen fu gën a baax foofu. Noonu la rek, question réponse, laajte lu baax ñu tontu la lu baax ci yar ak teggin. Nga ñëw di xaabar xaabar yi, ñëw di jéem a jaay ne Ousmane Sonko da nga koy humilier, soo paree dootoo ko defati. Moo tax it ragaluñu dara ñoom, ragaluñu dara lu dul ay réponse yi Ousmane Sonko kese lañu ragal. Ay réponse am kese lañu ragal kese. Te wallaahi di ngeen gën a sonn lundi incha allahu rabbi. Di ngeen di xoolal question yi ngeen doon toog foofu, yi ngeen toogoon noonu di nekk foofu, li ngeen doon jàmbat foofu, bu lëndee ci lay génnaat tegaat ko benn par benn. Am na kuy bind sànq ba léegi, ndongo yaa ngi wax ba léegi. Kañ laay noppi? Xam nga kañ laay noppi?
Keroog bu ñu ma dugal taxawalee ci kanamu bàmmeel nag, war maa suul. Mais fekk Macky Sall la ngi dund ci réew mi, Ousmane Sonko di dund ci réew mi, du ma mës a noppi, incha Allahu rabbi.
Yéen mérité wu leen lu dul, je veux dire, di fomp dàll, fomp dàll Farba toog ngeen koy bësal ay tànkam. C'est tout ce que vous méritez. Votre niveau est très bas, est très très bas. Wallahi azim, on vous parle d'économie, on vous parle de li tubaab yi def. Ñaari tubaab ñett yoo gis am nañu ay action en bourse. Tubaab bu ci mag bu amee 18 ans, son parrain, sa famille dañ koy jëlal des actions en bourse. Saalum dinaa la wax ñu am ay actions en bourse, da nga naan déedéet. Ay xale xale nit ki judd ñu parrainel ko nit mu may ko des actions en bourse. Plus muy jur plus, mais kooku bu fekkente ne dem na ba majeur, ñaata xaalis la war a fekk foofu ci kontam? Yéen ay dof ngeen. Et lii nekkul ay millions, nekkul ay milliards. Avec 100 000 tu pouvais investir, avec 50 000 même. Ma def 50 000, Saalum def 50 000, wala ma def 25 000, laa def 25 000, nga def 25 000, wóolu def 25 000, ñu boole ko muy 100 000, ñu dem jënd. Intérêt bi ñëw, ñun ñëpp ñuy séddoo. Ils sont en train de vous amener fee ci kaw a kaw a kaw a kaw. Bu ngeen téere sax du ngeen seen fi ñu leen yóbbu. Ngeen war leen a sant bu baax, war leen a gërëm. Macha Allah président Ousmane Sonko, macha Allah président Diomaye Diakhar Faye, le niveau est très haut. Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla, gërëm nañ leen lool. Gërëm.
Merci beaucoup. Foofu dafa am lu ma fa bëggoon a apporter, dafa bëggoon a apporter gaa ñu tapoter, dafa am lu ma fa bëggoon a apporter lu ndaw rek. Mooy que à chaque fois c'est comme ça, à chaque fois nii la. Parce que tey nee naa leen démb, population bi dafa yàgg a souffrir, dafa yàgg a investir ci li nga xam ne moom mooy gouvernement Sénégal, dafa yàgg a am ay confiance ci ay nit ba teg leen fi nga xam ne moom la leen war a teg. Mais à chaque fois bu ñu ñëwee dañuy njuuy, dañuy trahir. Ci lan? Ci naka la ñuy def ñun ba jox leen ñu téye, bés bu ñu téyee ñu war koo delloowaat ci ñun, duñ ko delloowaat ci ñun, mais dañ ko def seen poche bopp. Yéen ñooñu yéen ñëw tey instant mi toll nii, ñun ñuy wax ci li nga xam ne mooy emprunt obligataire, di wax ci naka la ñuy def di investir, naka la ñuy def tey instant mi toll nii ba jël suñu xaalis dugal ko foo xam ne dafay rentable, Sénégal gis ci boppam, nga am ci fayu Yàlla, parce que nit ñi la ciy ñaanal rek am na loo ciy jëlee. Yaa may dégg? Yow mi nga xam ne aussi tamit dugal nga fa sa xaalis quelque temps, am na leen loo xam ne war nga ko cee mën a am, te terewulaa am li nga xam ne mën nga doon liggéey, nga dem liggéey ko, nekk sa leneen yëfi bopp boo xam te mën na laa jural leneen loo xam ne bés bu ñu laajaatee fii mën ngaa jëlaat sa xaalis dugal ko foofu noonu. Nee neen ma secteur bii moo doxul, bu ngeen ne ma secteur bii moo doxul, ma xam ne boobu doxul, ah man ñu taxaw ci pour mu dox. Mais ba ngeen di wax ba tey ñun déggaguñ leen ci benn secteur bu ngeen tànn nekk carrément ne secteur bi moo doxul. Sénégal nag neex na neex boo xam ne da ngay gis golo gu jóg naan day clash li nga xam ne mooy le gouvernement, te du la indi ay preuve palpable, du la wax lenn lu leer loo xam te instant di nga ci mën a teg sa loxo wala di nga ci mën a teg sa bët. Yéen bi ngeen dalee di opposé wu ba tey waxagu leen fi lenn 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 lenn. Dégg naa la ñu naan waaw keroog gars yi dañ ko posé question mu nekk fa di dàggasante. Kan la dàggasante? Ousmane Sonko question yi ngeen ko posé dana leen répondre de. Yéen dafa wax seen i wax dof, mu wax leen seen bopp. Waaw, mais bu ngeen waxee seen waxi dof kay mu wax leen seen bopp. Thierno Alassane Sall bu ñëwee di dof doflu di wax ay wax yu daanu saret, Abdou Karim Sall bu ñëwee di wax ay wax yu daanu saret, lan ngeen bëgg? Mais da koy tontu tontu bu soft bu neex boo xam tey sam ni képp ku dégg dina xam ne carrément kii tontu nañ ko, te tontu bañ ko tontu am na solo. Ay nit bu ñëwee Assemblée nationale di wax waxi dof, mais lu ngeen bëgg? Ousmane Sonko mu ngi koy tontu, tontu bu correct la ko tontu de, tontu bu correct bu soft la ko tontu. Yéen ñiy def user jarul ngeen def demande, doo fi jël benn user. Man taluma ko ma saagaay ndey. Ku ci bëgg ma jël la sama live, da ngay dem nga uti noo def ci sa tur, def ci sa photo. Waaw kay, ma jël la. Ngeen jégal ma nag bu fekkee patriote ngeen, maa ngi jégalu bu baax a baax. Mais bu leen fàtte ne dañ fay nekk ak ñoo xam ne ñoom seen àdduna yëpp ay saaga ndey lañ ko def, te man taluma ko très sincèrement. Damaa nekk ci waxtaan, te bay waxtaan moom doo bëgg ku la dagg, doo bëgg ku la yàqal, te ñii ay yàqalekat lañ. Bu ñëwee fii saaga ndey dong lañ la mën a wax, à part saaga ndey mënuñ ci yow leneen. Léegi nag saaga yooyu nag laa munut, saaga yooyu mënuma ko de. War na Rasulaay. Moo tax des fois bu ma gisee user du ma la bëgg a jël. Nga jéggal ma nag, bu fekkee patriote nga, nga jéggal ma bu baax a baax a baax.
Ku ci nekk patriote moom def sa user moom, ngeen jéggal ma bu baax a baax a baax baax, mais sama live du ma ci jël user quoi, très sincèrement. Xanaa ma xam la, wala xamee daal dinaa la jël. Ngeen jéggal ma. Des fois moom user yi boo leen jëlee day tombé mu nekk ñoo xam ne ay faux compte lañu yor, dañuy yéeg, duñ la wax waxi xam-xam, ay saaga ndey lañ lay def. Te nag ay saaga ndey moom daajuñu fi. Yow moom Guinée nga sob rek moo tax ngay wax. Waaw, bu ma nekkee Guinée léegi nag, après maa ngi Sénégal de. Te boo jox soxlaa sama numéro téléphone, boo ma envoyé sa numéro ma woo la bu ma wàccee vite fait, moo leen ne Guinéen la quoi, dégg nga maam.
Xam nga lan la ñu mérito? Képp ko ànd ak APR boole ñëpp rek taal comme ni naka la tuddati ke allemand boobu, naka la tuddati? Hitler na mu defoon juif yi, noonu lañ leen war a def. Vous ne méritez pas de vivre parce que vous êtes des inhumains, amu leen xol, nit yu bon ngeen, nit yu soxor ngeen, ay mbaam àll dëggantaan yi ñu leen di wax moo nekk ci yéen.
Yow ñuy ñëw wax fii annoncé décès wu Badio Camara, am ku bind ci suuf ne Ousmane Sonko ak yaayam ñoo waroon a décès.
Moom na xam ne ni lu mu yéene Ousmane Sonko, ndeyam moo ciy jiitu wala baayam wala moom dee moom ku koy yéene nit rek doo nit. Moo lay wax ne naroon ngeen ko rey yàgg na, Yàllaa téye bakkanam ba heure bi. Gis nga Pam Ndongo, xam nga la laa jàngatee ci mbir mi. Suñu projet bi ku ko nar a faagaagal, barke alxuraanu karim, Yàlla dalay effacé, bul sonn. Yàlla dalay effacé ak koo munti mel ak noo munti toll ak foo munti nekk. Parce que yéen ni nag dootul soxor, mais ndof la. Ngeen ni Sénégal du dem, réew mi du baax, pour lan?
Day baax de.
Parce que ñam ngeen dem, mos ngeen dem rek, ngeen ne ala kulli xàll rek da ngeen war a toog fii. Yéen doo nee naa leen doo xoolal Chef de quartier sax dootoo leen ko nekkati.
Waaye yow yow. Jaajëf, wax dëgg ñu ngi lay.
Mun nga ma wàccee ndax ma suivre kii bi, fil bi. Parce que suupa damay jàpp.
Jaajëf.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, mais dem leen ASID s'il vous plaît.
Jaajëf.
Leen déglu.
Jaajëf. Nee na ngeen dem ASID, ASID, ngeen déglu foofu. Xam nga, gis nga. Kii mu ne waaw, boo jiyee gis nga lii laa leen di wax. Kii mu ne fu projet bi toll? Ah, projet bi moo ngi ci jàmm ak salaam de. Bés lii laa leen di wax. Am na ku ne seetaan naa ko. Koo ñemewul jàkkaarloog moom. Malika, maa ngi lay ziar ci biir Assemblée nationale. Aw ay dara, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax. Kooku ñeme ngaa jàkkaarloog moom ci mbedd mi, war a dem campagne, seen convoi war a tase. Yéen kay yéen a ngi xas Amadou Ba. Waa baax na, dama liggéey ak jàmm. Léegi léegi ci kanam après ma fay. Waaw, gis nañ ko mbayloo, gis nañ ko mbayloo. Léegi yéen problème, benn problème moo am. Amadou Ba numéro 1 mooy Amadou Ba bu mag bi, dafa wax ne bàyyi leen ñii ñu liggéey. Yéen ngeen di yuuxu di wax Amadou Ba waaw infiltré la, nangam nangam, dafa tapet Ousmane Sonko. Yéen ñii nag yéen a tapet Ousmane Sonko, ndax Amadou Ba moom lu bon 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 moom wax na ne bàyyi leen ñii ñu liggéey, wane na boppam. Yéen nag ay bukki sàngo deru boy ngeen, ñemewu leen ko. Wax ji moo fi bari, seen kilifa yi sax ñemewuñ ko. Keroog bi ngeen taxawee ne loi amnistie bi du fi jàllee, pour man da ngeen di génn yéen ñëpp jàkkaarloog ñii. Mais man quatre personnes laa gis, quatre personnes yooyu sax dañ leen a mujjoon a jéppi yéen di saaga leader yi. Ba léegi enregistrement yaa ngi fi naan pourquoi génnu leen. Bu fekkee ñemewu leen Ousmane Sonko ngeen wax opposition yoo xam ne ci ay salon la ñuy toog. Yéen a yab Ousmane Sonko, mais seen kilifa yi yabuñ leen. Te yéen yab bi ngeen yab Ousmane Sonko sax ci panel yi kese la de, di saaga ay ndey nii kese ci ay panel, loolu kese ngeen yabee Ousmane Sonko. Seen combat yi da ngeen koy yóbbante, yóbbante galgal nag ubut làmb, yóbbante galgal tëjut làmb. Tey su nit entraîné ba fees dell ñëw yónnee benn nit ne ko demal nga jàppal ma diw nga daanal ma ko, amul sens. Yéen seen combat yi léegi yëpp ay yóbbante la. Kan ngeen di yónni? Abdou Nguer, Badara Gadiaga. Il faut ngeen xaar vendredi jot, jàkkaarloo am Wala Abdou Nguer di def live, wala mu nekk Sen TV, ngeen jël loolu di ko partager. Te ban sens la am? Yóbbante galgal ubut làmb. Ñett du bëre, ñaar moo mën kenn. Mais bu ñu leen dajale woon opposition bi ci Sénégal gépp gépp gépp, ñu ne ñaari liste moo am ci réew mi, ñaari liste, ñi bokk opposition bi ak li nga xamante ne mooy Pastef, ñu war a dem élection présidentielle, ñu ne dem leen ngeen campagne. Billahi bu waa ji génnee te ba takk ay dàllam ba sol tërë militaire am ba ne Kaolack mango jëm jàppaar dugg àll bi, seen kilifa yëpp ay ruux, yëpp ay toog def nii. Paul Maurice, bloqué naa la, mité naa la, bloqué naa la. Ku saaga kay dootoo fi ñëwaat. Ñëw leen ngeen wax ci lii la ñuy wax, wala ngeen taal ay panel waxtaan. Mais lenn rek ngeen am, lenn rek ngeen am. Man chaque jour wax naa leen ko, su ngeen ñëwee ma yàq seen journée. Dadi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Lenn kese ngeen am mooy benn problème rek. Heure bu ngeen demee ba sonn nag, ba jommi, ba jaaxle, ngeen ne Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr. Yéen xanaa sénégalais yi ñoom yàgg ñëw tukki. Kii kañ lay duggee bitim réew révisé, yow révisé rek pour nga am ko, dañ da xoolal di nga ci topp ba sonn soog a am révisé, soog a am nationalité. Te révisé bi boo ko amee ci ngay soog a am document boo xamante ni bu normal la, après ngay soog a am nationalité. Wala ñun xanaa nekkuñu ci ay réewu jàmbur la ñu nekk. Yéen bu ngeen demee ba jommi, ba jaaxle, ba xamatu leen fi ngeen jëmati ci àdduna, su ngeen ñëwoon ngeen ne mal gouvernance dafa am, Ousmane Sonko dafa sàcc alali sénégalais yi, wala Ousmane Sonko mu ngi rey nit ñi. Maa ngi lay jël léegi mbay. Wala Ousmane Sonko.
Waxante dëgg fi mu nekkoon mu di Sen TV.
Dafa dóor alali sénégalais yi, rapport génn na épinglé ko. Sénégalais yi sax dinañ mën a wax. Léegi da ngeen doon jafandu ci ceeb bu seer wala diw bu seer, ñu wàññi ceeb bi, diwlin bi léegi Sonacos moo koy defaral boppam. Foofu lay jaaree ma jaajëfal directeur bu Sonacos. Maa ngi lay wax merci, jërëjëf, jokkoo njal, yaa ngi def liggéey bu am solo. Dëgg la nag, communication bi des na, mais ñu ngi lay jaajëfal. Xam nga directeur bu Sonacos lan la def? Nee na recruter na 2000 emplois, 2000. Bi ba biñ ko nommé léegi recruter na 2000 emplois. Ngeen ñuy wax ay 300 personnes yu ñu dàq. 2000 emplois, 2000. Nee na bi mu ñëwee Sonacos yi tëj nañ 2 ans. Ñu ñëw ne ko mag matériel yi fi nekk dañoo am problème. Mu ne leen nañ leen defar pour ñu daw. Léegi bu ñu dawee, man maa ko déglu mu wax ko, mu ne léegi bu ñu dawee le temps que ñu dem jëndi ay matériel yu bees, mais bu ñu xaar ne dañuy xaar ba am yu matériel yu bees ñuy soog a taal. Waa Pastef la recruter, moo tey kooku bokkul sax Pastef far bay recruter waa Pastef, bokkul sax Pastef far. Nee na moom xamul Ousmane Sonko, xamul Bassirou Diomaye Faye, dafa yàggal liggéey ci sous-région bi, yàgg naa liggéey di day yor ay société yu bari ci biir ci bitim réew. Mu ne dafa toog a toog rek ñu woo ko ne ko sa CV nangam nangam pour nga nekk directeur Sonacos. Mu ne waaw, ñu nommé ko, mu ñibbisi ci réew mi. Bokkul sax Pastef nag, bokkul sax Pastef far. Ay waxu dof rek ngeen di wax. Ñu ne la ku recruter 2000 emplois, 2000. Sonacos bu Kaolack départ, bu Dakar départ, bu Diourbel bi nga xamante ni commencé woon na di lagar lagari départ, bu Louga tijji nañ ko. Léegi yépp a ngi dox instant bi fi may wax ak yéen. Recruter na ne 2000 emplois, moo ko wax ci gémmiñam ma dégg. Ngeen ñëw di ñuy wax ay waxu Sambata Ndiaye Demba Diop. Fii ku fi toogoon muy dox jeex na, dem leen ngeen liggéey, c'est fini. Wëndeelu ñëwal, am nga 5 minutes booy. Mbay bàyyil di yëg ci live bi di nekk ci beneen live.
Non, pourtant nekkuma ci beneen live bi, dama doon déglu benn borom xam-xam fii rek. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu gars yi, di leen siyaare, di leen jox suñu wàccuwaay. Le jazz maa lay bégee.
Ana sama copain, sama càmmiñ, moom yéegagul, mais maa ngi leen di char bu wér, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, encore une fois.
Ma may tuuti, ma tontu benn, ma tontu Dadi.
Tu peux, bien sûr.
2 secondes, maa ngi jégalu. Dadi, lii laa gëm. Yow sama rakk nga, da ngay laajte ay question yoo xam ne da ngay bëgg ñu indi la ci ay leeral. Lii laa gëm. Boo laajee dinañ la tontu, mais ay saaga ay ndey, ay waxu dof, ay waxu ko daanu seret, ay ñii naan la, ñii naa ñii di la xool naan la sa lex yi dafa dangaa xaw a am tuuti lex, ñii naan la sa bët yi dafa xaw a def nii. Yéen xanaa góor góor du nopp góor. Ngeen baal ma nag, bugguma woon a wax yenn yi, du ma ci egg. Nit ki noo koy xoolal li muy wax, looy xool lu mu doon ak lu physique am, lu soyoon ci physique am, muy góor ngay góor. Xanaa léegi ay góor jigéen ngeen, dama Yàlla jégal. Ngeen xool ci physique doomu aadama, wax leen kay, déglu leen li muy wax, loolu moo leen amal importance. Ah, sauf ngeen waay. Léegi nu mu tuddati, Dadi nee na loolu baax na, mais licence ni ñuy licencier gars yi jaarul yoon. Xam nga problème bi mooy gars yi ni ñu leen dugalee woon. Dadi, yaa ngi fi woon, fi la la fekk. Oscar Fils, maa ngi lay jaar bu baax a baax.
Moo may ma tontu ko.
2021 ñu jël
Licence, non, attends Pape, may ma ma tontu ko. Dadi.
Non, xaaral, xaaral, xaaral rek.
Les trois, non, les 300 là amul licenciement.
Xaaral, xaaral may.
Dañu leen di recruter 2021.
Waaw, xaaral nga après nga, waaw, xaaral après nga ñëw boo paree.
Non.
Après nga ñëw.
Non, mais y a des questions yoo xam ne moo la ko gën a xam quoi.
Waaw, mais moom daal laajte kay, yow da nga koy tontu.
Man 5 minutes, non, 5 minutes laa am Pape, dama koy jël, dama koy.
Waaw, après dama lay jox, man dama lay jox sa 5 minutes. Xaaral, bàyyi ma tontu ko rek. Yow fii la la fekk 2021, ay nit ñoo xam ne amuñu benn formation, amuñu benn benn benn, ñu xëy a xëy rek dugal leen ci suñu police bi. Te xaaral ma xamal la benn affaire de, su ngeen di jooy 7000 la dégg na, xaw ma 700 la, xaw ma 700 safur la, 300 yi la ñu wàññi. Nee nañ la weer bii di ñëw am na, jox nañ délai boo xamante ni ci la ñuy wàññiwaat, parce que dañ leen recruter ñoom ñëpp, dugal leen ci corps yu bari, même biir gendarmerie am na fa. Ku ci bokk nag booba nga préparer sa bopp. Soo defoon prêt nga fexe noo ko fayee wala nga seet noo jëm de, nga dem fonction publique bi ñu sol ko ba mu fees del, fépp foo dem ci biir réew mi ñu booster ko. Loolu jeex na ci réew mi. Te ma xamal la benn affaire nag Dadi, su fekkee 312 yi ñoo tax ngay wax, 312 yi, waa merci, 312 yi amul kenn kuñ ci dàq. Contrat la woon, contrat bi dafa jeex. Ministre bi lay neex mu renouveler ko, neexu ko mu ne leen dem leen ngeen ñibbi. 4 ans la woon contrat bi. Bu fekkente ni loolu moo tax ngeen di wax, 4 ans la woon, 4 ans yi jeex na, c'est fini.
Amina ku sell gi.
Moom rek lañuy topp.
Maa la wax loolu de, tey moom la ñuy, tey moom lañ ñëw déglu.
Waa xale yi nag, tey na ngeen déglu seen papa daa nar a wax.
Waaw.
Mu waxati réew mi yëngooti. Xale yi daanu leer.
Préparé leen de.